Yendoo teng dang dang yen wi diis gan gédo bi yendoo jeng. Feebar ak i soxla yu fajuwul fi goloy bay baabul.
Ay àdduna yee. Jàlle maam ku sumbu dangay jàlle maam. Jàlle maam yaa ma war a jàlle petit jàlle maam.
Salaamaaleykum. Ana Aïda? Dama ko soxla woon. Maa ngi si jàmm. Ñu ngi fa. Ñu ngi si jàmm baax. Ça va, ñu ngi fa.
Mbaa ñëpp ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm kay.
Mbaa yéen a ngi góorgóorlu?
Waa, ñu ngi góorgóorlu waaw.
Góorgóorlu leen de.
Waa, ñu ngi góorgóorlu.
Jigéen moom daa war a sagal waajuram. Góorgóorlu leen ci jàng bi. Ndax ay jigéen ngeen.
Waaw.
Ngeen moytu lu bari. Góorgóorlu leen dégg nga. Dina baax.
Waaw.
Waaye yegg si biir Aïda mu ngi si biir.
Merci beaucoup yaay.
Waaw.
Man damaa waaru sax. Groupe boo xamante ni déglu vocal rek la ñuy def, kenn du wax. Man damaa wéet sax. Damaa wéet wéet man da. Naw naa la. Ci loo ne?
Yaa ngi cool.
Ça va bien. Noo def?
Naw naa la.
Namm naa la de. Ci loo ne?
Waaye nii naw la.
Yaa ngi kaay toog.
Déggal.
Kaay ñu raay ci yow, gën naa laa gis.
Waaye nii xaaral suufi sama daal.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii.
Ça va, naka seen waa kër?
Cool, ñu ngi fa.
Sa yaay?
Sama yaay mi Ñu ngi ci jàmm.
ngi ci jàmm. Ça va bien. Yi jànq.
Ah, sama doom day laa namm.
Ci loo ne?
Waaye nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaye nii rek.
Namm naa la de.
Yow yaa ngi noos de.
Eh, yow mi yaa ngi leer nga de.
ci dara Non, bàyyi tooñ.
Foo ne?
Yow mi yaa leer.
Yaa ngi may bàyyi de.
Déggal.
Bàyyi nga ma day.
Bu neex bàyyi ma yow.
Namm naa la.
Bàyyi ci kan laa jaar.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm? Ay Zeyna. Bisous.
Waa kii du liif. Ci loo nekk? Yaa ngi si jàmm? Namm naa la de. Jàpp sa bàyyi. Ah, nga dem boobu rek boobu tey déggante wuñu.
Non, damay noonu sax, xam nga ni mu demee.
Ngi si jàmm ba. Kañ nga ñëw?
Man ma xool fan yii la passé.
Ak ni ma la nammee nii. Namm naa la lool. Mais à part ça, man dama bëggoon ñu waxtaan rek. Ba nga demee ba léegi sama xel jógul ci yow. Damay toog chaque instant di la xalaat, genre yaa ma gën a xam. Léegi su ma sañoon mooy comme ça nga ñëw nekk sama wet, ñu toog ko nekk suñu relation. Yaa ma gën a xam daal, xam nga ñun ay mburu, comme ni ko Olof bi waxee rek, ay mburu ak lem lañ quoi, kenn mën a dem bàyyi sa morom. Man daal loolu laa bëggoon.
Yaa ngi ci jàmm bu baax? Ça va? Maa toog nii wéet mooy loolu.
Gis nga dama Damaa toog kër ga wéet bu ma ne xaaral tey moom il faut ma def le tout ba dem seeti Aïda.
gisoo dama ma fekk may xuntu rek mooy loolu. Dina mën naa la de Zeyna.
Bilaay maa la Benn rawee naa la ko fukk.
Yaa ngi ci jàmm? Bàyyi nga ma, lu tax nga bàyyi ma?
Bàyyi yow duma la bàyyi, sama nit nga.
En tout cas
sama nit nga. Gis nga de yow.
Sama yaay chaque jour mu laajte la. Dama fee géej
Gis nga moo tax moom laa fekk ci buntu ma ne ko maa Aïda, moom Aïda mu ngi ci biir.
Ah bon?
Billaay yow.
Ay yow. Billaay namm naa la.
Gis nga namel ni muy jariñ.
Ah, li foor na.
Ëpp na.
Te nekkuma di génn sax tamit.
Xam naa loolu la.
Dina mën naa la.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm bu baax? En tout cas lan namm naa la.
Billaay maa la raw.
Lool nag.
Jànk nag yaa ngi ci dara. Ku lay toppatoo?
Yow bàyyi li nga def.
Ku lay toppatoo?
Taa yaa nga ci de.
Yii am na ko ci nekk de, kan la?
xaw ma nan Kenn nekku fi.
Ah, bul wax loolu nag.
Sérieux?
Jànk nag ak booy bu mool bi nekk ci koñ bi nii.
Moo yow mu nekk ba si yooyu de. Waa yooyu bàyyi naa ko yàgg na.
Ah, man de am na ko lokk sama bëti ko koñ bii.
Kooku kan la?
Xanaa lim.
Eh, yow yaa ngi ko foofu.
Billaay yow, xool xale bi ma ko gisee ba léegi aw ma jàmm.
Ah bon?
Billaay yow.
Tu es sérieux?
Sérieux nag billaay.
Et comment faire?
Ah.
La nga bëgg ma def? Xam nga sama xarit.
Waxtaan nañ de, jox na ma compte kam. Xanaa rek ma jëm ko.
Xam nga sama xarit la. Xam fii laa def. Te ñu ñaar dañoo bëggante.
Waaw.
Loo bëgg rek dama siy taxaw, dama siy dem ba jeex.
Nee na looloo tax ma ñëw fi tey nag bëgg cee waxtaan ak yow.
Ah bon?
Nga jox ma solution.
Loolu de yaakaar naa ne lu baax la de pourtant. Gis bëgg Yàllaa koy def si jàmm.
Billaay gis nga de yow. Te moo ko gisee ba léegi aw ma jàmm, damay toog wéet, sama xel yëpp nekk ci moom.
Nga koy xalaat xam naa.
Billaay yow.
Ngeen nobante baaxul de.
Wuu, gaañ na ma instant yi.
Kon baax na.
Gaañ na ma, wóor na Yàlla gaañ na ma.
Ngeen nobante daal baaxul.
Gis nga de.
Mais baax na.
Waaw, mais yow est-ce que yaa ngi fàttali?
Comme nan?
Xamoo ma la. Yow yaa ngi fàttaliku temps avant may dem daara, ma toog sa ginnaaw, lu ne di ma def, lépp lu ma xalaat, lépp lu ma bëgg a xalaat naa pour damay daw. Tey boo defee nii damay jaaxal quoi. Non, man vraiment mooy loolu quoi, vraiment man ñëw ma la vraiment.
Mais ku la bàyyi?
Mënoon ngaa ñëw continuer suñu relation, xam nga lu paas tamit paase na tamit. Instant yi beneen monde la ñu nekk,
Mais même bu passé day des si biir.
Mais dañ koy jéem a fàtte rek.
Day des si biir ndax ñëpp seen fii ñëpp xamoon nañ noo mel si yow. En fait may topp si yow guddeeg bëccëg, nga may dawloo di ma ñaaxloo fayda, sama morom yëpp yab ma. Mais tey ma dem ñëw nga bëgg a mel ni man mënu ma la wóolu yow. Même tey ji fekkoon dama laa bëgg ba léegi sax dootuma la wóolu xam ah lépp xel koy mottali.
Mais lii ay waay waa lii dangay dem bàyyi ma fi.
Ay yow, man na mën naa def de, man damaa réccu sax li tax ma def lii tamit. Entrez.
Salut, ça va fils, naka yaa ngi cool ah?
Salut, ça va? Ça va Ibrahima? Khalil, noo def?
Si loo ne naw naa la.
Ça va bien. Maa la raw.
Naka tey?
Ça va, toogal.
Ah, naka?
Yaa ngi ci jàmm?
Merci ah, c'est gentil.
Ok.
Sinon yaa ngi si jàmm?
Sinon ça va? Cool cool.
Gën naa la dégg di boobu ba léegi déggante wuñu quoi.
Maa ngi nii rek. Waa gis nga ko de, danga ma bàyyi.
Non, lu question bàyyi sax, xam nga temps yi si affaire kii lañ nekkoon quoi.
Ah d'accord, comprendre na.
Man ak sax sa gaan boobu noonu sa temps yi dafa nekk si ay problème quoi, looloo taxoon noonu en fait.
Moo kan? Kan moo nekk ci ay problème?
Def en fait da nga ñëwoon gaalem, xam nga ngeen xuloo am fa benn histoire, xam nga mooy loolu.
Wax ma leneen man. Waa
Di booba léegi moom mi ngi si ay souffrance yoo xamante ni chaque jour daal si yow rek lay wax waa.
moo daneen di lëre kese, moom li muy def noonu gëmu ko sax nag.
Non, bul wax loolu.
Kooku est-ce que xam nga na laa jotee moom? Kooku damaa toog sama kër, toog sama néeg, man namm ko lool, sama xel nekk ci moom. Xam nga su ma ko déggul damay wéet.
Wax nga dëgg.
Léegi ma ne xaaral ma woo sama kii, sama jëkkër ji.
Ouais.
Léegi ma xëy oo téléphone bi di sonné, jëluma. Ma owaat ko ba sonn, téléphone bi sonné, mënu fexe ba jël ma. Ma owaat ko, mu nekk en communication.
Mais loolu
Amul lu muy def, ma dem këram, muy am lu muy teg, man maa koy déglu.
ay communication yi mënul ñàkk si relation quoi.
Mbeng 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 mbeng, naka yi tey?
Waaye Guèye waay Guèye, jërëjëf. Yaa ngi si jàmm bu baax.
Sant alhamdulilah.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fi.
Yow gëj naa la gis de.
Ah, maa ngi fi, toogal, bismillah. Waaw, maa ngi fi, tay dama xaw a tawat rek moo tax.
Yow gëj naa la gis si jàkk ji trop sax. Ah wala loolu ma dëgg ma ko. Te pourtant gis naa keroog sa doom bi sax, mais moom waxuma ko.
Alhamdulilah kay, dama xaw a tawat rek. Ah, ñooñu ay doomu xaram lañ, ñooñu duñu wax dara.
Ah, waxuma ko de. Ah ah, mooy noonu. Xale yi daal yaru léegi daal mooy loolu.
Muy loolu quoi.
Xale yi da ngay yar ba sonn, mais bu ñu génnee rek da ngay foog ne kenn mënu leen teg loxo.
Ah, loolu la de.
Ah waa, jaaxal nit ñi trop.
Mais naka coono yi?
Sant kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah kay.
Mais yaa ngi tane bu baax a baax.
Aarikàlla, sant laa nii.
Waaye noonu la.
Maa ngi
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
waaw, Yàlla kay.
Ah, lépp dina baax incha Allah. May jërëjëf.
Samb Samb alhamdulilah.
Ani waa kër gi? Sant alhamdulilah.
Bismillah, toog leen. Alhamdulilah kay. Kay tey
Relation boobu day am erreur quoi.
Mais soo paree tamit nga xam nooy waxee ak nit ki.
Mais instant yi moom mi ngi jégalu, mi ngi jégalu.
Kooku man dama ko bëgg tellement, xoolal su ma ko gisee day mel ni comme si que man mënuma la sax expliquer su ma gisee Dave.
Non, seen relation loolu umu ma quoi, xam naa si lu leer quoi. Mais instant yi moom mi ngi jégalu carrément quoi.
Waaye yéen xamoo leen, yéen xamoo leen ki leen bëgg ak ki leen bañ.
Instant yi dama bëgg lépp loo jàpp nga bàyyi ko quoi, xam nga ngeen delluwaat quoi, ndax instant yi relation bi dañ koo namm carrément.
Est-ce que mën naa kaa bàyyi? Bien vrai que nag man bëgg naa ko lool, man maa ko gën a namm fuuf sax.
Waaw, kon nag kaay wàcceel arme yi gaan, mooy loolu, jàmm dellu si waat Casamance.
Mais moom yii dinaa ko wàcce, wante gëwuma ne mu yomb day.
Waaw, dafa loolu. Waaw, dafa loolu rek booy, ah dina jeex billaay, ay problème yi day jeex quoi.
Loolu nga gis, c'est que kooku dafa bëri ay affaire tellement.
Waaye sama xarit nga, man xam naa ni lépp noonu la fa demee, man ak yow.
Yow moom doo ma ñaan dara, man may bañ moom. Xam sama jëkkër nga.
Waaw, yàgg nañu, noonu la fa demee.
Waaw kay, loolu moom leer na.
Wala mesal les bras quoi, xam nga ñëpp ñu delluwaat comme ni meloon quoi, xam nga mooy loolu.
D'accord, am problème. Loolu nga gis, lu am benn problème, loolu laay def ndax xam ne sama jëkkër dama ko namm tellement.
Loolu laa gis booy, mooy loolu, kontaan naa. Xam naa loolu te moom noonu la la namee nag sérieusement.
Mooy loolu. Ah bon, yii suñuy gisante waat
Loolu du yomb,
loolu su may toog di ko imaginer. Ah ouf, ah lool.
xol day gisee quoi, noonu la fa demee bilaay.
En tout cas daal namm naa sama jëkkër.
Mais kontaan naa.
Billaay fii la ëppee.
Ok ah, ok, maa ngi dugg.
Ok, doo toog?
Non, bàyyi rek, loolu rek moom mu indoon quoi, ma dem yeggee ko affaire yi quoi.
Ah bon, ay yow mënoon ngaa toog de.
Ah, baax na am damay gunge.
Ay yow, waaw, dama lay gunge, baa ma puus la, baa ma puus la.
Mais est-ce que jaar na ko booy? Maa ngi jégalu ngeen.
Non, garaawul, yaa ngi si jàmm.
Alhamdulilah, ah, baax na.
Doo toog? Ay waay, merci beaucoup, dégg nga.
sëñ Samb, lu tax nuyoo sëñ Mbeng mi?
Sëñ Mbeng ma, sëñ Mbeng mi man duma ko nuyu.
Sëñ Mbeng mi toog sama kaw. Ah ah,
Gis nga Guèye, koo faalewul faalewu la. Man ba ma faalewulee, man faalewu ma la.
déedéet kay, déedéet, bul wax lool.
Waaw, man ba ma nuyee, man du ma la faale.
Ah
Moom mooy kan?
Non, Mbeng mi man maa dul wax ak moom.
eh,
Parce que Mbeng ku soxla, Mbeng dafa ragal sax jabaram. Mbeng du ma wax ak moom, ku
Dama
déedéet déedéet, loolu
ñàkk fayda la, du ma wax ak moom.
ni la mag ñi fi doxaan ñoo fi am, mag yi doxaan ñoo fi am laa wax. Te moom mii gis naa ko muy doxaan.
déedéet déedéet, bul wax lool, bu leen wax lool.
Waxal, da ngay jaay weer, waxal.
Déedéet,
Eh, Demoon nga tëj sa gémmiñ de. Man sama doxaan sa yoon nekku si.
Tëj sama gémmiñ. Duma benn tëj sama gémmiñ.
Yow ku xamante nga de.
Dama ne la damaa tëj sama gémmiñ.
Eh, yow ku xamante.
Te mu ngi fi nag.
Ba ma.
Yaa fi mën, yaa fi mën.
Déedéet.
Saa yoo ñu ne sa daal mu ne fi lañ lay jay.
Toogal, toogal,
Ah, sëñ Mbeng mi.
Dañ lay jay yow.
sëñ Mbeng, kaay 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 kaay, toog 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 leen, toog leen. Sëñ Mbeng, toogal, toogal. Déet, déet, du nii. Gis nga sëñ Mbeng, am na neneen nuñ ko mën a réglé bokkut ak nii. Waxtaan rek nañu waxtaan rek bu jubóo.
Ah, man daal xaw ma dara daal.
Sëñ Samb, du nii.
Moo ma àkk ci.
Nii nan?
Moo àkk.
Non, du nii.
Mbeng dafa soof. Mbeng ku ñàkk fayda la.
Non, non, du nii.
Man duma xool, man duma sax nekk fii di wax ak yow.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Non, gis nga
Ragal jabaram.
Loo wax rek baax na.
seen yu ñàkk fayda yi dama cee nekkul. Gis nga seen Samb, seen yu ñàkk fayda yi nekkuma ci. Sëñ Mbeng, jógal ñu yegg kër gi.
Dem fan? Dama koy régler léegi nga dem kër.
Jógal ñu yegg kër gi. Non, non, jógal ñu yegg kër gi.
Dinaa dem. Wante di nga xam ni yaa fi mën, yaa fi mën.
Ay ba
Saa yoo xamee ñu ne sa dàll mu ne fi lañ lay jay.
Sëñ Samb, sëñ Samb,
Dañ lay jay, wante di nga xam ni dinaa def yow.
Rus la si lan?
Lu tax nga ñàkk fay?
Ñàkk fay si naka? Man damay wut ñaareel ba mu neex ma, damay doxaan te sëñ Mbeng mi yoonam nekku si. Foofu laa yem ak yow ne maa ngi dem sama yoon. Ñàkk nga fay trop.
Jàlle ma ku sumbu dangay tooy jàlle ma mbay. Jàlle ma yaa ma war a jàlle petit jàlle ma mbay. Sa àndandoo yi mën nañ la mere soo ko muñee mu deñ. Sa dëkkandoo yi mën nañ la mere soo ko muñee mu deñ. Sa waajur yi mën nañ la mere nga tuub jégal leenooy. Ki la bëgg saa yu la mere